Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dioufy Production dellu si na. Cinquième journée ci saison 2024 bile, muy le 17 août ci Arène nationale. Ci combat jinne, combat njar ndéem, combat espoir, muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, di ñaari mbër yi nga xam ne bu ñu dajee xolu amateurs yi sedd. Loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor, le grand marabout, di mara bi nga xam ne mbër mu mu yóbbu stade, say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee. Ma ne spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Lay Brisli. Loolee mooy deuxième édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang, responsable des écoles et écuries du Sénégal. Waaye diggante Boylo ak Bébé Jali, loolee mooy drapeau Awa Ndiaye, la lionne de l'intendant des palais nationaux, muy jàmbaari fàkk tëdd, di jigéen ju mën góor. Mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya, ndax dañoo xool xale yi tolloo doole, xale yi mën bëre lool te teel a am coow, mu daal di leen di boole. Premier combat diggante Caatu Golf ak Caatu Marché, Yille Baba ak Caatu Daouda Fall numéro 2, Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière 2, Mbool ak Calki, Boy Sila ak Caatu Tunduba, Hamza ak 2 bu Jànkalaar, Caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki. Ma ne ah, mbokki amateur yi, kon bës a ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu fekki Dioufy Production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, muy combat bi amateur yépp di xaar. Mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, ànd ak Boisson King, ànd ak Harmonia, di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm, ak établissement Touba Darou Rahman, le numéro 1 ci wàllu bâtiment ak génie civil. Ñu ne entrée supporter 2000 francs, bu dee loo 5000 francs. Kon mbokki amateur yi, mbokki Sénégal, mbokki làmb, bés baa ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu ànd ak Dioufy Production ci ay combat yu amul fenn.
Adna doma doom yaay ñaananam ko ciam andim ke felna wiin waay.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Kër Massar, ñëw seet si champion Vieux Darcia, borom Kër Massar, borom Jaxaay. Mu nekk mbër boo xam te ni macha Allah, ku nañ ko xëy, mu nekk suñu xarit, nekk suñu lonko. Ma sonal ko loolu sama séeré bi, mais dama ko fase léegi. War a bëre nag ki nga xam te ne moom mooy Santa, macha Allah, Santa ñi nga ginnaaw démb nag bañ ko jëlee, ah, ñu waxtaan ak moom. Mu nekk journée boo xam te ne journée Bamba Faye production, ah, mu nekk koo xam te ne moom suñu nit la, kon ni ma ko waxee, nekk koo xam te ne suñu frère la, di ko ñaanal Yàlla le 4, ah, le 10 août, Yàlla na ko ci Yàlla may réussite totale ci barke Yonent bi fee ci Arène nationale. Vieux Darcia war a bëri li nga xam te ne moom mooy grand combat bi. Ñu fekk fii nag si Jaxaay, fas yéene waxtaan moom ci combat bi, ndax gis nañ ki nga xam te moom mooy Santa li mu wax. Di nuyu nag suñu grand frère bi ñu fi fekk. Di tey nag dañoo ñëw fekk gars yi di taf li nga xam te ne moom mooy poseer yi. Gis nañ daal waa Jaxaay, macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi wàcc pour jëmale le 10 août fee ci Arène nationale. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Vieux, maa ngi lay nuyu.
Fatma, maa lay fay. Naan auzu billaahi inna wala Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa kër El Hadji Cagon Fay bu baax a baax, di leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw, di sant sama papa, sama mag El Hadji Ndongo, mooy sama lépp. Waaw, di sant waa Jaxaay nag, sant waa Jaxaay, di sant ñëpp nag. Waaw, rawatina nag monsieur le maire Jaxaay, maa ngi lay sant bu baax, monsieur le maire Jaxaay, maa ngi koy sant bu Abdou Aziz Diané, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant sama mag Malick Faye, maa ngi koy sant bu baax a baax, kontaan naa si moom. El Hadj Faye kontaan naa si moom, Man Faye kontaan naa si moom, If Faye kontaan naa si moom. Waaw, di sant Maysa Faye, kontaan naa Diène, ñoom ñëpp sama li ma di sant nag sama jabar ji naa si ndaw, ndax lépp moom la. Te sama Dacia su demee tey ba nekk mbër, Yàlla ak naa si ndaw mais la. Waaw, lépp moom la, mooy togg di ma jox may rek entraînement, lépp moo ko géré. Bon, di ko sant, di sant nag aussi sama jabar grand yëpp, ñëpp nag, sama limee rek. Waaw, du ma mata, damay juum. Yee aussi di santaat waa Jaxaay, di sant sama dëkk waa Passy, di oowaat maire bi kii Mame Baye Niass, maa ngi oo, di oo ñoom Ibrahima Dem, ñoom Deba Dem, Pape Adama Cissé, maa ngi lay oo. Di sant waa Djilor, waa Lambaye, waa Ndorong, ñoom ñëpp nag seen doom a ngi nii, dina woo si combat bi le 10 pour ngeen jàppale ko. Waaw, di dem ba États-Unis, di sant Aji Diallo Kaja, Aji Diallo bu na États-Unis, Aji Diallo ba ñetti yoon maa lay woo si combat bi, yàgg nga see jàpp, kaay jàpp si baax a baax. Mère Dieynaba Ndiaye, woo naa la, mère Dieynaba Ndiaye, kaay jàpp si baax a baax. Di sant nag ñoom Boubacar Traoré, ñoom Birama Ndiaye, ñoom Dieng Ndiaye, di santaat mère Jaxaay baax a baax, di santaat Jaxaay yëpp nag, di oo waa Jaxaay yëpp. Dacia mbëru Jaxaay la, mbëru Kër Massar la, Dacia mbëru gox la, ñëpp ko yaakaar. Bon nag ñu ngi oo ñëpp, wala ñuy commencé suñ paree yeggale si ñeneen ñi.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow muy Darcia, Ñu gis ni nga démarré woon Vieux Dacia, ñu gis ni man su ma juumoon, man gisuma defe tama, peut-être nag mën naa am, mais gis nañ say combat day metti. Mais Darcia, lan mooy problème am? Day jënd billet, macha Allah, amul problème mu bëre, mais ñu gis ne bala nga am combat day metti. Lu xew?
Fatma, xam nga tey lamb ji dafa am mbëri ñeme ñeme wante wuñ. Soo gisee ma jël sentence, gars yi dañ ko fi teggi, ma bañ a année balance, ndax bu ma jógee sama combat bee dama blessé woon, moo taxoon ma toog lu yàgg benn diir di faju. Waaw, loolu moo taxoon. Léegi nag ma pare, léegi mbëri di daw ko si ne Dacia, ñu ne lii ak lii rek wala lii ak lii, lii ak lii di dawante quoi. Loolu moo tax xam nga mbëri moom mooy loolu, ñoom bëgguñ ci entraînement. Ñoom benn yambar boo xam ne day tëdd ne lañ bëgg, mais sooy entraîné dañ lay teggi. Loolu kese la nag yee.
D'accord. Daaw bëre woon nga?
Non, daaw dama année balance. Waaw, daaw dama année balance.
Kan nga mujj?
Youssou Ndour laa mujj, si laa amee blessure bi. Waaw, si laa amee blessure si biir stade bi.
D'accord. Ñaata combat nga def?
Fàtte naa ko de. Waaw, man daal sama combat foog naa benn defet la am, benn defet, te blessure laa amoon, moo tax ma am defet bi.
Ku la daan?
Youssou Ndour si la amee, waaw, ndax blessure moom dab si biir kii bi, dama ñëw si làmb ji, blessure dab ma si biir géew gi. Te sama jom moo tax sax ma ñàkk combat bi, ndax doomu góor laa te borom jom laa, du ma xaadi te du ma ñàkk. Ma dem na xam ne dama doon daan ay doomu jàmbur, te nag Yàlla nii la ñëwee, naa sant Yàlla.
Dëgg la.
Moo tax ma gëm Yàlla keroog bu ma blessure bi dabee rek laa gëm Yàlla, ndax xam ne dama doon daan ay doomu jàmbur, ma dem bu biir stade blessure dab ma, bon sant Yàlla moo ñu war.
Macha Allah.
Te bu ñëwee tamit faju neen, defarwaat, xool suñu làmb ba tegaat si yoon, ñu ngi ni si yoon.
Macha Allah. Mooy beneen bi mooy ñu gis Darcia, sa combat ak Santa ñi nga coow li dafa bare, te Santa gis nañ xale yëpp da leen a freiné. Wës jàmbaar bi mu bëreel, gis nga combat bi suma juumul bëri nag tamit Youssou Ndour. Waaw, bëri na ñëpp, mais ñu gis ni booy yi balbalu yëpp da leen a freiné.
Gis nga, nee naa ko màggete muus du yëpp waxambaane gaynde.
La ilaha illallah.
Santa màggete muus du yëpp waxambaane gaynde. Gis naa keroog muy balbalu Santa tollu mu ni nit rafetal ay na.
Loo ni?
Barki alxuraani karim.
Mais moom nee na fi mu jaar booy yi fu ko raw foofu, te nee na il faut que mu duma la ba nga tëdd, nee na xeex lay indi.
Ngir Yàlla su ko nee naa ko keroog, mën naa ko si kanam promoteur, mën na ko tegal sa reliquat, mën naa non reliquat am na fu mu xaj, mën na ko maye. Yaa ngi dégg? Mën na ko Santa nit a nga maye milliard te waxu ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Su nee góor nga, wóolu nga sa bopp, tegal sa reliquat, moo signé nga signé, ku daan jël.
Luy wax ni?
Billaahi.
Darcia, yow wóor nga sa bopp de.
Te lamb ji après la.
Nga ni?
Santa taxuma jóg, après la.
Santa taxul a jóg.
Mu ngi wax di gërëm.
Ah.
Saa yu woy, saa yu wax di jooy, te xam naa fu muy jooy. Sam pare su ku muy jooy.
Ah.
Yàlla baax na, du ma wax.
Ah, daal ci ku muy jooyee. Mais dama ne ko Vieux Darcia, xale boo xamante ni ñàkk adversaire moo koo ne Vieux Darcia mu daw avance am. Mu ne boobu dañoo egsiwul ci 100 ans. Mu ne ma moom mënul bëri. Ma seetaan naa ay combat am, mais xaw ma woon sax nii la tëlee. Alhamdulilah rabbil alamin.
Gis nga le 10 dinaa ko daan jël bu ko góor musa daan.
Le 10?
Incha Allah.
Xam nga ñan ñoo koy indi? Moo jëbu Yoof.
Nañ Nañ defa ko.
Caatu Yoof.
Yoof amul ku ma fa mën daan.
Nga ne lan?
Yee.
Moo jë caatu Yoof ñoo koy indi.
Yoof Yoof amul ku ma fa mën a daan.
La ilaha illallah.
Sama fa sampoon dën di contact, amul ku ma fa mën a daan.
Ah.
Te damay gërëm nag waa Ngor. Waa Ngor dafa am ay mafia, ñoom si daba Ngor yëpp maa ngi gërëm sama boy yooyu yëpp. Yow xam yow fekk nga ma Ngor.
Fekk naa la da ngay contact foofu.
Waaw yee, ndax samay boy la, Sida sama boy la, sama fils la.
Waaw.
Soo amee ko dama koy jàppale, yee ñoo ko yore.
Dëgg la. Dëgg la.
Bon maa ngi koy sant moom Sida, mafia am ñu ngi wàcc. Bon te sant sama ko ne xam naa ko rek, xam naa ko.
Danga koo xam.
Bu baax a baax, xam naa ba këram.
Këram fan?
Seen kër foofu Yoof, xam naa ba seen kër Mbuur. Bon na def attention, ceddo bi lay waxal de. Na def ndànk bu baax a baax, dama ko xam te xaw ma.
Mais dafa mel ni combat bi dafa am lu mu la jaral.
Combat bi amul lu ma jaral su ko suuf, lu ma ko jaral benn jaral ma fukk. Waaw, avant tout nag maa ngi sant sama mag Reug Reug, ndax combat bi tey su taxawee tamit Yàlla ak moom la.
Mais dégg naa ko Reug Reug.
Waaw yee.
Ma ne ko ci keppaaru Reug Reug la nekk, bu xaritu Reug Reug ñooy ànd, ñooy def yëpp. Mu ne ma moo, mu ne ma non ñoom, mu ne ma après lay comprendre, te su paree foofu la jëm si.
Dëgg ma si moom la jëm si.
Waaw.
Wala mu egg si Reug maa ngi freiné. Ngir Yàlla sa nu mu tudd samedi na ñëw taxaw, yaay ñëwaat fii di wax.
Mais moom nee na du la xaar nga koy attaqué, arbitre bi sifflé mi ngi sa kaw, dina la duma ba nga tëdd.
Fatma Dia, ñaata yoon sama combat passé yaa ko reporté?
Waaw.
Lu ma def?
Waaw, wax dëgg Yàlla bëri na de.
Xeexuma.
Man kay daf maa jaaxal. Nee naa ko 10 coach nga recruté.
Billaay, xeex bu muy wax noonu, maa ko gën a bëgg.
Mais moom nee na bëggu jàppante yow, danaa bëgg duma, dafa mel ni dafa la bëgg corriger.
Santa sama ko jàppee damay damm ndigli karaj. Na xam loolu. Xam nga wolof ñaa ne dina xam tëgg te doo xam këram, dama ko xam bu baax te xamuma.
Nga ne mën ngaa la mën ndigg Santa?
Yeah, après lay comprendre.
Mais dafa ndaam loo jàpp Santa lu xew?
Non, xam nga tey dafa bëggoon a jaxase kër ak àdduna kër stade. Aussi maa ngi jégalu ñëpp. Ndax wax naa wax joo xam ne débordé na. Yaa ngi dégg? Mais nag wax ju ma wax jooju, lu ma wax ma tontu ko loolu, waxu leen ko ndax dama jaay xelu mag. Dama jaxase ak àdduna.
Comme nan?
Non, dafa ñëw di wax ci suuf, yaa ngi dégg? Bu ma jaxase lu xam na ne xale laa te sama xelu xale moo jàpp. Xol xale bi day jóg. Mu bu ma jaxase public bi aussi maa ngi jégalu waa àdduna yëpp si kàddu yooyu ma ko, ndax xale laa te damay juum, te nit laa damay juum. Mais moom xam na ne këkkam mën sax maa ko mën. Fuuf. Taxu ma jóg sax barki alxuraan.
Ñan ñoo la tax a jóg?
Après ngay comprendre. Am na ku muy gërëm chaque jour di jooy si moom. Naan ko mu jàppale ma, dafa ma defar sama àdduna. Xaaba laa ma ji jeex. Di nga ñaar fii ma ne la kooku moom tax a jóg.
Moo jëw yow.
Waay waay waay. Après Fatma Dia nañ def foofu kot.
Bombardier.
Nañ def kot.
Yow Bombardier man yow xoolal yow bii da waaw. Bombardier nee na mooy lépp.
Dégg nga, nañ def foofu kot. Ba ma ko daan.
Rek sa doom da. Yow soo paree ci Santa ci Bombardier nga jëm, yow man maa ngi lay soo comprendre.
Nañ toog xaar. Tax ma jóg moom. Comme moom day xeex.
Waaw.
Du reculer.
Waaw.
Saa yi ma idolam.
Waaw.
Na taxaw na dëggal nu boobu nu muy dëggalee boppam. Moom na ko dëggalee boppam.
Su ko dëggalee boppam lu ci fekk.
Barki Sëñ Tuubaa, ambulance da ko yóbbu principal.
Mais rek ñëwoon na de. Ba mu ñëwee ñaar am na lu leen entraîné, am na lu mu la dee.
Kooku sama lépp la.
Lan la la dee? Am na lu mu la dee de.
Non, kooku sama lépp la. Kooku moo yor làmb ji.
Moo yor làmb ji.
Kooku ñun ñi bëre ñëpp ma maa nuyu au passage sama boy yi may ànd entraînement. Comme ñoom Papa Sida booy dañuy sonn si combat yi, ñoom Mama Lamine dañoo sonn si combat, ñoom Ndiassé yoole yoole. Yaa ngi dégg, ñoom Aldo booy dañoo sonn si combat yi, di santaat aussi ba waa Bale 11 yëpp ñoom dañoo sonn, di sant jigéen ñi jaxaay nag. Jigéen ñi jaxaay 11 bay waa Bale 11 amu seen fay. Leen sant bu baax a baax a baax, barki alxuraan, jigéen waa jaxaay amu seen fay, barki alxuraan karim.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Santa maa dàq bëre, maa ëpp doole, maa ëpp fit, maa gën a nekk xale.
lépp xale koy
Nee naa ko nee na tekk tekkaara, nee naa ko du mobiliser moom kenn xam ne mënut andi sax cette place.
Santa waaw, waa kii nii ñëw waa Yoff.
Waaw Yoff foofu yaa leen gis. Yaa leen gis.
Waaw, combat bi nee na ma ñoom ñëppay ñëw.
Santa jënd sa ñetti billet. Ñetti billet jënd ko te su bëggee mën naa xam El Hadj Ndongo mën na ko dagal ci kaar yi mu dem stade jëli ko.
Sa billet yi nga jël dégg naa jërëgum nga diis borom.
Sant yàlla. Sant yàlla, alhamdulilah. Ba le 10 incha allah. Yeah.
Combat bi dañ cee bëgg a wane sa bopp.
Combat bi xam ne fu ñu yóbbu, xam ne lu ñu jaral. Moo tax ñu jël ko. Santa bi nga demee ba ñëpp bale fi daa siyaa jël la rek war na defar attention. Suñ ko ne suñ ko deene booy bi yaa ko mën wala booy bi lii wala booy bi laa. Barki alxuraan na dëggal boo xam.
Mais bu dëggalee boppam yaa ngi naan na dëggal na dëggal, bu dëggalee boppam lu ko ci fekk. Mais Santa neen moo dàq bëre, moo la ëpp doole, la mu def say morom ñooñu lay
Santa ana kelem?
Day bëree nag dafa mën.
Ban kele? Ban kele? Santa gisuma kelem. Santa ñu may bëri ñoo ko dàq bëri tal fuuf yoon. Rëga ko dàq bëri fuuf. Ngañ seen ko dàq bëri fuuf. Caaka ko dàq bëri, xam sa ko dàq bëri. Yaa ngi dégg? Ñoom ba Sa Thiès ñoo ko dàq bëri fuuf. Ñoom Baye Mawa Lamine, ñoom Papa Sita booy yëpp, yaa ngi dégg? Ñoom Ndiasse, ñoom Aldo, booy ñoo ko dàq bëri fuuf. Dafa mën a yëngal. Kii su ñoon contact mënut a am si booy rëpp. Billaay su ñoon contact mën na ñëw contact fee ñu teg tu booy ku su daanee sama benn booy mu fay ko. Ko nu ma yëngal. Yoo xam ne andul poids 30 kilos. Kuy escorte ay 350 kilos di coucher ay une tonne. Kii moom dafa mën a yëngal.
Ay Bamba Faye loo tëgg nii.
Waaw yow kii dafa mën a yëngal. Xam nga tey wax ay waxu léebu li bon dafa yomb quoi, toog naan booy bi nii dama koy nax. Man nekkum ku ñuy nax. Dégg ma de, kër keppaaru Malick Faye laa yoroo, mënoo ma nax. Tey loo andi rek andi naa lu ko ëpp. Ku la conseillé ne mu lu ko ëpp. Su nekkee xel El Hadj Ndongo la ëpp xel téeméer junni yoon te mu ngi nii. Bon da ngay yaru nekk nit bin bin.
Mais lan moo tax nga teg combat bi teg jeexal la de?
Mais waa Jaxaay soxla. Combat bi combat waa Jaxaay la. Combat capital la. Te maire bi dafa ma ne ani daan ko nga andi ma drapeau bi. Abdou Aziz Diané dafa ma ne daan ko ma andi te dinaa ko daan andi la drapeau bi.
D'accord.
Ba pare ne ko nag maire tëggal ko keneen ki.
Ak Bombardier.
Waxuma tur.
Beneen bi mooy bala ñoo tàggoo bu tàqale ko, gis nga tey Darcia tey dafa wane boppam, dafa wax, c'est normal nag, dafa jot parce que mbër la tamit, te tamit il faut mu wane boppam, ndax gis nañ xale yi kenn jëlu ko. Kon li mu wax rek, gars yi dañ koy daw. Et combat ak Santa dina nekk combat bu neex, ndax gis nañ Santa dafa déterminé wu, jàpp ne da koy daan kii tamit tey pareillement. Mais ci règlement CNG yu bees ngeen jëm, est-ce que loolu tamit yaa ngi ci bàyyi xel?
Ñu ngi si bàyyi xel bu baax. Aussi tamit di nuyu waa CNG bu baax a baax a baax, di nuyu waa axlu làmb, naan CNG ñoonu la fi Yàlla teg. Waaw, ku fi nekk rek da nga koy nangul. Waaw, ñun nag seen doom leen. Mbër ak CNG mënut a dem sans mbër, mbër mënut a dem sans CNG. Bon nag ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Man lu ma leen digal rek, nañ xàccandoo, dóorandoo, yaa ngi dégg, te ñu yërëm tuuti mbër yi, ndax am na yenn daan yoo xam ne day xaw a métti mbër yi, ndax préparation lamb daa métti. Mbër préparé lamb, def léppam, nga ñëw ne ko lii nga def wala lii nga dagg ko reliquat am nu dese dara. Chaque moment mbëri ndaw yi, ngir Yàlla nañ jàppale si mbëri ndaw yi loolu, ndax affaire day métti. Balaa muñ kenn nag, mais nañ jàppale mbëri ndaw yi, ndax mbëri ndaw yi amuñ dara. Te mbëru ndaw boo ci dagg tey reliquat am, billaahi wallaahi, te mbëru ndaw boo gis day lebi. Daa mel ni suñu benn boy bëri na dem barki dem ba ñàkk mbaytin, maa ngi koy encouragé, mbaytin bu Saint-Louis. Daa bëre ba lépp ay kaar lu mu jël xaa lépp, soo paree ñu dagg ko lu muy dese. Aussi tamit maa ngi lay ñaaxal, di leen ñaaxal si loolu quoi, di leen ne comme stade bi gars yi dañoo waxoon ne bu ñuy su arène nationale tijjee, li ñu doon tëddee fee yëpp dañ koy bàyyi. Règlement yooyu kat bëggoon naa gars yi toppaat si, ndax ñun lamb cosaan la, te lamb su si aada génnee rek lamb neexatut. Lamb dafa laaj aada, laaj lépp, ndax cosaan ak aada la, ndax ñun Sénégal lamb la am. Sénégal amul leen lu lamb, yaa ngi dégg. Tey soo am waxoon ne max am na fenee entrée 10 000, kenn du fa dugg. Lamb soo defee entrée 50 000 mu fees dell. Bon tey nañ jàppale ngir Yàlla mbër yi, ndax Sénégal mbër lamb lañ xam, te lamb instant yi gars yi ñu ngi ko commencé bàyyi xel partout dans le monde. Bon nañuy jàppale ñun mbër yi, sonn neen, entraînement daa métti, ndax mbër dafa bàyyi lépp, bàyyi métier, bàyyi lépp, suivre lamb. Waaw, di nuyu nag suñ grand yi, suñ grand yi soo ko dee tëdd fii au passage Gris Bordeaux, ñoom Balla Gaye. Waaw, dégg neen kàddu yëpp rafet na, ñun ñu ngi seen ginnaaw. Ñun moom nekkuñ fi di balam kenn, ñun ñëpp la àndal. Waaw, ñun kuy dund lamb rek ànd na moom, ndax ñun mbër leen, lamb lañ fi nekkal, lamb tax ñu ba lépp. Ba nag ñu ngi nuyu ñoo ñëpp nag, di leen ziar rek, grand lamb yëpp nag. Aussi tamit di naan la de guerre courage, àdduna noonu la, ndax dund gu sotteeku lu ne xaj na ca. Waaw, di ko ñaanal nag affaire yi yàlla na fi yem, te yàlla na subale ko ay bànneex. Moom la de guerre suñ grand bu cool la, wax dëgg si Yàlla, kenn ku nekk xam na jikkoom. Waaw, affaire nag métti nañu lool nag, ñu koy bokk naqar bi. Jaama pexam Yàlla dogalam, na gën a góorgóorlu.
Macha Allah, am na solo. Mbokki internet yi ñu suivre sur Kewel Info, ñu dalaloon ki nga xamante ni moom mooy Vieux Darcia. Mais bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqale ko, ñu jox grand bi tamit mu sànni ci ay kàddu.
Aussi dañuy sant ñëpp.
Waaw, léegi dañ koy jox moom mu sànni ci ay kàddu, yow nga sant gërëm. Aca grand, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen fay, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di jaajëfal waa département Kër Massar, di nuyu waa commune de Jaxaay Parcelles, di sant bu baax a baax a baax nag sunu mbër mi. Li tax ñu koy sant, ñun ñoo ko xam, du côté sax làmb, parce que moom homme social la. Barki Seydina Muhammad, lépp loo xamante ne nii koñ bi soxla na ko, da ciy taxaw guddeeg bëccëg. Di ñëw rek di lancer waale benn message. Message bi nag santan ñi nga moom moo ko moom, parce que ñoom nañ bàyyi attrape niveau yi ñuy def, parce que dañuy diwoo loo xamante ne nii après duñ ko xeeñ, wala ñuy xeeñ loo xamante ne nii diwoowuñ ko. Keroog signature bi dégg nañ li mu wax lépp. Ñun duñu ko ñuy nax. Ay ku nekk li nga wax boo ñëwee jëfee ko. Yow li nga mus a wax yëpp musoo ci def dara. Suñu waxee ngay jéem a jaay à la intellectuel. Mbir mi xam nga lan la? Sëb la, li koy bënn ci biir lay jógee. Te mbëtt boo ko gisee muy watatu, da ngay foog ne suuf gi mu ngi laal suuf, te laal suuf, mais diggante boobu puso sax xaju fa. Liñ la bëgg a xamal, xam nga mooy lan? Soo ñëwee dëggalal sa bopp, barki Seydina Muhammad, soo dëggalee sa bopp, combat bi du yàgg, parce que ñun ki ñu yor xam nañ ko. Mais nag bul jàpp ne day ñëw saax saaxe combat am de moo tax ngay nekk fii di wax pour jéem a attraper niveau. Non, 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 doxuñ ci yooyu. Combat bi nag combat capital la. Dacia ku ko xamul tamit dégg nga ko, demal Passy wala nga dem feneen ak feneen. Dafa mbapat, daf ko roñ, mbapat daf ko raafle, fépp nga koy dégg ci mbapat. Arène nationale ñëpp xam nañ ko fa. Kon ñun champion lañ am, te incha Allahu rabbi bu jour boobaa di ngeen xam ne Jaxaay Parcelles jóg na, te parce que jug moo jot quoi. Ñuy profité nag di sant waa département Kër Massar ak commune bi, di sant mouvement yi fi nekk yépp. Cuisine zone gàmmu Baye Amadou Camara, sunu sëriñ, sunu xarit Vieux Dacia, mu ngi lay woo ci combat bi. Ñu ngi woo waa mouvement jóg jot na avec le président Birama Niang. Ñu ngi woo Jaxaay Parcelles debout avec Amar Niang. Ñu ngi woo Jaxaay le grand débat avec Amad Tidiane. Ñu ngi woo Jaxaay TV, ñoom Dame Sène. Ñu ngi woo képp koo xamante ne nii rek yaa ngi nekk biir Jaxaay. Ñu ngi woo waa Focus, collectif Focus zéro inondation. Ñu ngi woo tamit Boubacar Traoré ak mouvement am. Ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Boubacar Traoré bii passé xel moo fattu, mais Boubacar Traoré lépp loo xamante ni dañ koy def ci Jaxaay, moom da ciy jiitu, parce que moom it dafay nekk koo xamante ne nii day jàppale askan wi. Ñu ngi woo Ibrahima Ndiaye, les boucliers. Ñu ngi woo Omar Top mi nga xamante ne nii moo jiite Parti pour la rénovation et l'émergence du Sénégal bu département Kër Massar. Président Omar Top, Vieux Dacia mu ngi lay woo ci combat bi. Bëgg na nag, parce que ñun mbooloo lañ, 12 cars doyuñu. Bu ñu sañoon dañuy yóbbu stade 20 cars ak 30 cars. Ngeen jàppale tuñ tamit ci bloc yi. Yàlla xam na ne 10 bloc doyuñu. Combat Dacia, ku ko seetaan bii passé xam ne bii moom mooy raw, te bii Jaxaay Parcelle bi ñëpp ñoo koy préparé ndoo. Di lancer message tamit ñi nga xamante nii ñu ngi jàpp ci bés bi, parce que léegi-léegi gis nga ñoom Papa Cité ni ñu ciy sonnee. Babacar Yabare, ñu ngi lay sant di la gërëm. Mor Tailleur, Vieux électricien Sini, ah, di sant di gërëm. Boo limee da ngay juum, mais doo matal. Mun nga bañ a juum sax, mais da nga dul matal quoi. Mais ñu ngi woo ñëpp daal, bopp gaal ba catu gaal. Monsieur le maire Abdou Aziz Diané, dégg nga, Dacia fu mu toogee da leen di woo, te amul kenn koo xam ne nii mosu na ko jàppale ci combat am. Mais bii pa wu ñun waa Jaxaay ñoo jug ne par force il faut bu ko Yàlla, bu ci Yàlla àndee, yéen ñi nga xam ne nii yéenay autorités yi, ngeen ñëw jàppale ko, parce que doomu Jaxaay la, te drapeau Jaxaay Parcelle moom lay représenté, moom lay yóbbu quoi. Di sant nag, di gërëm, di wax ne ogga anga tig tig taxun mu ngi nii de, champion bi. Jërë ngeen jëf.
Acca, looy tàggatoo côté mobilisation bi?
Waaw, wala may tàggatoo encore di gërëmaat ñëpp nag, di oor waa Jaxaay yëpp nag, di oo waa Kër Massar yëpp, di oor monsieur le maire, monsieur le maire Jaxaay Abdou Aziz Diané, maa ngi lay owaat bu baax a baax. Monsieur le maire, maa ngi lay owaat. Waaw, di oo sama mag yi, ñoom Alay Fay, ñoom Malick Fay, ñoom If Fay, ñoom Maysa Fay, di oo Man Fay ak jëkkëram moo Juuf. Waaw, di oo président Birama Ñaa, Birama Ñaa, Birama Ñaa, maa lay oo sama combat, nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Boubacar Traoré, maa lay oo. Baye Am Camara, Baye Am suñ kilifa, suñ lépp. Ñun Jaxaay yaa suñ kilifa, yaa suñ sëriñ. Waaw, ñëpp nangu nañ la, ñu ngi lay oo bu baax a baax a baax a baax. Di oo ñëpp nag, rawatina nag sama gox, di oo waa Passy, waa Lambaay, waa Ndorong, waa Djilor, waa Diagane Barka, maa ngi oo waa Kaolack, Foundiougne, Fatick, ñëpp maa leen di oo si combat bi. Di oo monsieur le maire Mame Baye Niass, Mame Baye Niass trois fois maa ngi lay oo, nga ñëw jàpp si combat bu baax a baax a baax. Maa ngi oo Débé Dem, Débé Dem, maa ngi lay oo bu baax a baax, nga ñëw jàpp si combat bi. Ibrahima Dem, maa lay oo, ancien maire Passy, maa lay oo. Pa Adama Cissé, maa lay oo bu baax a baax a baax. Di gërëm sama fans club bi nag yu nekk fii yëpp, Sénégal yëpp, fans club Dacia yëpp maa ngi gërëm, rawatina yu nekk Passy, ñoom ak ñoom grand ak yëpp, ñoom ndaw, ñoom baaw, ñoom ñëpp maa ngi oo, ñoom grand Cheikh, waaw, ñoom Cheikh Gueye yëpp maa ngi bëggee. Di oo ñëpp nag, di oo ñëpp, di ñaanal nag sama yaay Yande Fay, yàlla na ko Yàlla may fan gudd, wér gu yaram. Waaw, di ñaanal ñëpp nag, doo jox ñëpp rendez-vous nag sama open press bi mercredi la, du oo ñëpp incha Allah le 7 ci box bi, box bi rek wala terrain douche bi lañ ko defee, ñaar yooyu. Du oo ñëpp nag, sama limee rek damay juum. Du aar sama di sant sama gars yi may jàppale entraînement, ku ci mel suñ kilifa Caaka Fay ak ñoom rëg-rëg rëg, maa ngi koy oo si combat bi baax a baax a baax. Ngañ seen kontaan naa, xam sa bas kontaan naa, Mama Lamine numéro 2, Papa Sita, Ndiasse, Aldo, ñoom Mbaye Tine, ñoom ñëpp kontaan naa seen. Waa Bale 11 nag ama seen fay. Waaw, waa Bale 11 ama seen fay, ndax ñoom lépp ñoom la. Di sant suñu jigéen ñi, ñoom Xuja, ñoom Adama Sarr, ñoom Maguette Fall, ñoom Mari Ndiaye. Sama limee daal damay juum, lim naa, nuyu naa jigéen Jaxaay yëpp, sama limee damay juum. Waaw, di santaan nag sama jabar jee naa si ndaw, naa si ndaw ama fayam, ndax moom nee naa la sànq lu wax sànq, sama nekkee mbër Yàlla ak moom la. Moom may toggal, may lekk, du ma def lépp. Su ko neexoon mu ne sama rakk jëkkër nga lii ak lii ak lii, mais daf ma xoolee ni borom këram, di ma toppatoo. Bon, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di santaat sama papa Alas Ndongo, waaw, di ko santaat, di ko gërëm, di santaat waa Jaxaay, di santaat booy jàpp si waa koñ bi yëpp, ñoom Njaw ak yi, ñoom ñëpp, ñoom Golbert, ñoom Papi. Dama limee daal damay jum quoi. Di leen jox rendez-vous nag incha Allah le 10 incha Allah, arène nationale incha Allah. Aji Diallo, Aji Diallo, maa la woo depuis États-Unis. Aji, sama xarit nga, sama jigéen nga. Combat baa ngi noonu, sa combat la, bëgg naa nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax. Mère Dieynaba Ndiaye, mère Dieynaba Ndiaye, ñu ngi la oo si combat bi, yaay booy, nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Mère Dieynaba Ndiaye, te xam naa ne dina si jàpp. Yaay booy, ñu ngi la oo. Xadi Traza, Xadi Traza baroon Lac Rose, Xadi Traza, ñu ngi la oo yaay booy. Ngoon dañuy répété si côté yooyu la ñuy répété, neen fa jaar incha Allah. Yaay booy, Bëgg na nga jàpp ci combat bu baax a baax a baax a baax, yaa Xadi Trasa, ndax yàgg nga si jàpp. Waaw, di la ñaanal Yàlla nag. Waaw, di oo ñëpp daal, sama limee daal damay juum. Waaw, di owaat ñëpp nag. Yee sama limee rek juum, ñoom Diène Faye, ñoom If Faye, ñoom Maysa Faye, ñëpp kontaan na si ñoom, ñoom Pam Malick, Elas Man Faye ak njabootam ñëpp. Sama limee rek juum quoi. Di santaat Babacar ak ñoom vieux, ñooñu ama seen fay. Babacar Yaba rek, ñoom vieux, ñoom ñëpp, sama limee rek damay juum, billaay walaay taala. Di santaat nag sama boy yëpp, ndax gis nga combat booba léegi, waaw, bàyyi leen os bi, gis nga booba léegi track yi ñaar sama ñaar doon dugg si ñëpp ñoom la. Ba nag di leen sant, di sant mafia bu nekk waa boutique Modou, maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Ci des gendarmerie première tranche ba quatrième tranche, ñoom ñëpp di leen sant, di leen gërëm. Di ñaanal vite fait nag ndam, Yàlla may ko ndam, ndax ñoo bokk jaxaay quoi. Waaw, di ko ñaanal vite fait suñu grand bu cool la, di ko ñaanal ndam lu set wecc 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 wecc, barki borom Touba. Aussi jéggale ñëpp, wasalaam.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.